Doomu Chine bi fi lëngoo woon ak ñenn ci doomi Sénégal ngir jàllale ci marché bi ay garab ak i jumtukaayu l'hôpital ci anam yu dëppoowul ak yoon, xëy tey ci yéenekaay bi di Libération di def ak nangu ak nangu ak di jéggalu. Mu ne li waraloon mu daal di jublu ci njaay mi, dafa amoon ñaari stogu conteneur yoo xamante ni ab péremption bi di datab yàqu bi mu ngay jege si. Xam na it ne amul woon sañ-sañu ko def njaay mi ci amu ci autorisation, moo waral ak jégguloom. Docteur Aliou Ba ba tey ci Libération moom ne produit yi ay naatango mi Chine ñoo ko jéggaani bitim réew ci lu mu yëgul. Njaay mit mu ne yenn structure publique ak privée yi ñoo ko sàkku ci ñoom. Ci mbir yi nag, douane bi joxoñ na ci direction pharmacie ak médicament. Tontu njiital googe kuréel ci Source A di Yérim Mbagnick Diop, mu ne ginnaaw ab saytu bu xóot di inspection ci la ay service am ak police gàntal pexe jaaykat yooyee. Ca nag mu ne mënoo doon ki sàkkulub inspection ba noppi problème am ñu wëlbati ko joxoñ la. Ci gàttal, Yérim Mbagnick Diop ne su dee daa am ay produits yu bàyyi ko bitim réew dugg fii ci anam yoo xamante ne amul ci ndigal di autorisation, yooyu produit am na fu mu jaar, kon nanu xool ku ca ne ak la cay sa wàll, situé responsabilité. Sud Quotidien ne ñaari këri nguur gi ña ngay tamante ak joxante place bu tàng bi, muy douane bu Sénégal ak direction de la pharmacie et du médicament. Ci Vox Populi, ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr moom wax ca wax ju leer: képp ku def ci mbir yi, ku ca taq, daañ la jaarle fi war. Ndax nag mu ne lii crime la, njaaxum gu rëy, dootu nu bàyyi nag kenn mu ne di amal yenn xeetu doxalin yi nësaxal système de santé bi Sénégal. Waa Vox Populi ne maître Aladji Diouf moom jël na dossier bi, solal na robe avocat chinois yi ba tey sax la ciy janoog taskatu xibaar yi. Wàllu politique, Observateur xëyee nataalu président Macky Sall, ci wet ga soxna Aminata Touré. Yéenekaay bi de Mimi Macky diggante la bu ak xiini miini jamono yi, ndax du benn yoon bu nu jokkoo ñu ne ba président Sall jëlee ci bopp Conseil économique social ak léegi soxna Aminata Touré, donte amoon na fi glaam-laamee fan yi ci ab gisewaat wala juboowaat, waaye jege ñaale ndaw si ne dara amu ca. Ca nag li Observateur gis mooy seen ak dajewaat njariñu Sénégal la. Soxna si moom, yéenekaay bi ne am na nag lu muy waajal, ndax fan yi mu ngi recevoir fu ne ay syndicat, ay intellectuel, ay ndaw, famille, groupement, politicien, nit yi diine. Enquête xëy fësale nataalu président mu ne cundum sa ngéem. Yéenekaay bi ne Macky Sall président bu wét jamono yi lu jëm ci suqaliwaat kawmu réew mi, wàllu xëyam ndaw ñi, wote yi ñëw ak yeneen. Yéenekaay bi jàpp ne faaw nag mu wuti saafara, ndax nag dafay soppi gouvernement bi am déet, laaj baa ngoogee. Waaye docteur Moussa Diop, politologue, ba tey Enquête yéenekaay ne gouvernement bi nuy xaar daal wala boog bi war ci gis-gisam mooy bu gàtt bu nu yemale képp ak soxlay askan wi, faj ko ci lu jàmp, lu concret. Abdoulaye Cissé, journaliste RFM, chroniqueur, moom ba tey Enquête gis ne dindi gi nu fi dindi poste premier ministre, lam fi baax ci problème moo ëpp lam fi saafara. Lu jëm ci xëccoob toogu Ndakaaru ci Laas moom, yéenekaay bi ne Benno Bokk Yaakaar ñu ngay defarwaat nag ci capital bi, donte ci seen ndaje ma fi woon Amadou Ba, Ndeye Saly Diop Dieng, Maïmouna Sissoko, Moussa Sy ñoo nekkoon absent yu mag yi, maanaam wuute na ndaje mi. Le Quotidien ne xeex baa tàmbaliwaat rek diggante Abdoulaye Diouf Sarr ak Amadou Ba ngir Ndakaaru. Ci Vox Populi, Benoît Sambou moom bu Benno Bokk Yaakaar, la mu gis ñeel opposition bi mooy ay bitarñikoom ak i tërëdéem moo ko dab tey, ndax nag mu ne suñu yeggee ci ñetteelu tuxali local, ñooma ñoo ŋànk fa nu ŋànk rek taw bàyyi wàllu audit fichier ak xayma processus électoral gi. Les Échos ne lël bi woon ñeel Benno Bokk Yaakaar département Ndakaaru moom ci lajj la mujj, ndax Amadou Ba ak Mame Mbaye Niang dañu leen zappé. Ndaw ñi ñoom xotti xotteet résolution ba, Mbaye Ndiaye ñu joxoñ ko ca, Momar Ndaw ak maître Ousmane Seye ñu copte leen ci lu nu sàkkuwul. Wàllu xëyam ndaw ñi ak lu jëm ci 450 milliards, 450 milliards yëpp président Sall fas yéene génne ci fànn woowee, ak gis-gis bi ci professeur Abdou Salam Sall am ci La Tribune. Moom la mu ca njort, njiit la woon lu université Cheikh Anta Diop, mooy xaalis bu ne mes ci ngelaw li, ndax nag mu ne ay projet yu wér la ñu war a financer, kenn du financer ay xalaati projet. Ca nag njort na ñenn ñi leb ba nuppi du nu fay. Balla Gaye 2 moom ay projet am su bàyyee bëre mooy mu yëngu ci wàllu mbay mi, ay taax di immobilier ak yeneen. Aziz Ndiaye moo ko xamle ci Les Échos. Aziz ne Balla am nay projet yu laaj koppar yu bari, moo waral nag signé nañ ñetti combat ak Gaston Mbengue, ñaar yaa taxaw, benn ba des. Moom Gaston Mbengue ci sunu làmb di leeral mbër yëpp ak lu làmb dootul fay mu ne ab mbër lu ëpp 100 million. Balla Gaye 2 mu ne la mu encaissé jógee ci moom matagul 100 millions, jox na ko it ñetti avance. Ci it Boy Niang mu ne la mu ko jox masagu ko encaissé ci carrière am ci làmb. Làmb bi Ama Baldé Modou Lô, sunu làmb ne weeru décembre lay doon, ca nag dootul ca Gambie nde Luc Nicolaï soppi na ay plan. Manager bu Ama Baldé moom Abdou Bakhoum di wax la mu njort, maanaam impression bi mu am mooy Modou Lô bëggul bëre bi, Rëg-rëg moom bëgg na. Ba tey ak sunu làmb, la mu bëgg ci Gaston Mbengue moom Rëg-rëg mooy mu tëgg diggam ak Bombardier.
Savon de Marseille créole, seen gamme Opalia ak Kabirex ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Xaaji San nañ ci àndaloon, ñu koy gërëm bu baax a baax. Mbokk yi, foofu leen di ngeen ci xibaar yi nestur ñu def pàttali ci la ci gënoon a fës.
El Hadj.
25 nit yi ñu tëj kaso ca xew-xew yowoon ca Bafa ba ca Casamance, li tàmbali ak xiifal tey jii ngir sàkk ñu atte leen, di lu jur njàqare ci seen i njaboot. Hissène Habré day des kaso, yoon gàntal na génnam ni ko ay avocat doon sàkkoo ngir wàllu wér-gu-yaramam. Ñii la yoon njiitu réewum Tchad gi woon di naqaru dogal boobule. Njiit lu bees bu section recherche gendarmerie bu Colobane di jël langay tey jii, capitaine Aliou Ndiaye di wutu commandant Abdou Mbeng. Moom capitaine Aliou Ndiaye ñu ràññee woon ko gannaaw boomu étudiant Fallou Sène mu fexe woon ba étudiant yu pataar yi tegoon ci suuf ñaxtu buñ namoon amal, mu xamale ne woon nekkoon na étudiant ni ñoom nataalam àndoon nañ ceeg Jomarona. Ñi di technicien supérieur de santé wéy di yëngu-yëngal, daañu amal yeneen ñaari fanu banque loxo 28 ak 29 ci weeru avril bi, ñuy laaj ñu reclassé leen, dugal leen ci hiérarchie. Xibaar yi rek jëm ci genn congoo xam te ne mu nga am ci hôtel Baobab Lodge nekk ca Fadial, ca commune bu Nguéniène, ca département bu Mbour. Loolu nag mi xew guddik samedi jàpp dimanche. Ñeent nit jëlee nañ ci gaañu gaañu, di benn jigéen ak ñetti góor. Ñi nga xam te ne ñooy def ñaawteef googu yóbbu nañ benn woto ak xaalis. Gendarmerie bu Joal ubbi na ci ab enquête. Ak lakk am bik ca quartier Ndiayène ca Mbacké, ñaari kër nag lakk ba jeex, yàqu-yàqu yu bëri na, waaye benn doomu aadama ñàkk ci bakkanam, bu nu sukkandikoo ci su ndaw lañ toogal foofa ca Mbacké di Marema Diop. Kon léegi mën nañoo yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, Ndiogou Diène.
Ñoo kaa doore.
Ñu doore ak dabu armanat ci championnat Sénégal bi yeesalaat juróom-ñaareel bi journée championnat Sénégal. Ñii di waa Jaraaf bu Ndakaaru def nañ ca affaire, ndax dañu profito daal di rek jël toogu bu njëkk bi gannaaw ba ñu daanee waa Douane kon 2 bal si 1. Ndam loola mooy tax ñoom ñi daal di rek nekk ca kaw, am léegi 24 ci poñ, topp ca Douane 22 la am, topp ci Génération Foot bi am 23 si poñ. Ñii di waa Jaraaf itam ñoom ñu ngi si woon seen dabu armanat di moon si juróom-ñetteel bi journée, dañoo teewoo seen diggante ak waa Stade de Mbour, kenn dugalul dara. Wàllu basketball ak itam ligue bu Ndakaaru doon na amal ay jongante jëmoon si quart de finale jëm ci coupe ñu coupe du maire bu Ndakaaru. Ñu ni kon si góor yi, ñii di waa USO ñoo daal di rek daan waa Saltigué 69-63. Douane daan AS Ville de Dakar 77-58. HLM basket dafa ñàkk diggante ak Mermoz 65-62. Duc moom dafa daal di rek daan waa GIA 67 ci 44. Si jigéen ñi itam ñu jàpp ni waa Duc dañoo doon doxantu seen diggante ak waa Debalok, 82-63 la mujjee. Waa Isexport daal di rek daan waa Bopp 60-33. Flying Star dafa ñàkk digganteem ak waa Acide 59-21. Jaraaf daanu si digganteem ak waa Asfo 66-60. Ñu waxtaanee wàllu football si biti réew tey jii, jëm si wàllu championnat bu Angleterre. Daanu fa amal lu jëm si journée championnat bu amoon solo lool Liverpool, ndax ñoom ak waa Leeds United ñoo di jouer. Liverpool nag foog mu gagné bu daal di toog si ñeenteel bi place lay toog foofa, mooy mën a qualifié si wàllu Ligue des champions dëwën. Si wàllu Europe googu ba léegi, ñu jàpp ni démb ci demi-finale Angleterre mu jëmoon si FA Cup bi, équipe bu Southampton bi moom dafa rek doon jouer ak ñi nga xam ni ñu di waa Leicester, waaye Leicester ñoo leen mujj daan 1 bal si dara. Léegi Leicester moom moo daal di fekki équipe bu Chelsea ci final. Football ba ca bitim réew fu mu toll nii yëngu na, ndax 12 club si équipe yi gën a màgg foofu ca réew Europe ya dañoo bëgg taxawal beneen compétition bu bees bu bokkul ak Ligue des champions européenne. Loolu nag waa UEFA, waa FIFA nanguwunu lu ni mel. Nee nañu loola bokkut ci li nga xam ne dafay defar football bi, te itam am na ci ay xeetu xoxtal yoo xam ni gars yi yëkkati nañ ko. Tey ji sax waa UEFA ñaan dinañu amal ab ndaje ngir waxtaan naka la ñuy yeesalaatee loolee di Ligue des champions. Waa UEFA tam wax nañu ni équipe yooya dañuy sax yóbbu ci kanamu yoon, te bu ñu fa demee ba daane leen, dinañ leen laaj toll ci 60 million ci xaalisu euro. Mu di kon coow lu mag loo xam ni daal ma nga fu yëngal foofa équipe bu Europe ya. Angleterre moom am na ca daanaka juróom benn équipe yu mag yu nekk ci Angleterre nangu nañu bokk ci jongante bi, waaye France ak Allemagne ñoom dañoo gàntal ni duñu bokk. Ci Espagne itam am na ñetti équipe yu mag yoo xam ne nee nañu dinañu bokk ci googu jongante. Kon coow loo xam ni wulleegul foofa ca réewub Europe ya. Nu jeexal ak wàllu France. Démb Paris Saint-Germain daal dina fexe lijjanti daan équipe bu Saint-Étienne 3 bal si 2.
Loola moom dafa day tax nag mu gën a nekk ci jongante bi. Waaye ca France ren gis nañu ni am na ñeenti équipe yoo xam ñu ngi nekk ca kaw, ñoom ñeent ñëpp ñetti poñ moo leen teqali. Loola gëj na am France, am na léegi 25 at, te daanaka 5 fan moo des ñu jeexal championnat bu France. Kon ba fi ñu toll nii kenn mënut a wax kan mooy gagné, wante waa Paris Saint-Germain ñoom nee nañu daal gagné ren Ligue des champions, waaye gagné waale championnat bu France bi day am solo ci ñoom, ndax bu ñu ko gagné dafay daal di nekk fukkeel bi yoon bu ñuy def loola, te dañoo kon bëgg bind seen way ak seen tour ci taarixu équipe bu France boobule di Paris Saint-Germain. Alaaji Njóob.
Jaajëf Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Wax léegi lu soxal wàllum aada ak cosaan, chronique culture bi ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Autour d'Anita mooy tuuru juróomeeli téere bu Amat Guissé. Bindkat bi di ci wax waxu trahison ci biir couple, di ci wax wàllu solos amitié, waaye itam di ñawlu bépp fitnaal bi ñu mën a.